الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
الحمد لله الذي شرف الكعبة أول بيت وضع للناس. Lépp loo xam ne aju na ci jàkka mooy suñu waxtaanu tey incha allah. Jàkka nag, jàkka suñ ko waxee ci langue arabe mooy al masjid. Masjid nag radicalu mot bi, c'est-à-dire cosaanu baat bi, mi ngi composé woo ci ñetti lettre, ñetti araf, mooy siin, jiim, del, mooy radical bi. Dañ ni mot boobu ñu tuddee siin, jiim, del, suñ ko composé ak noo ko mën a tëggee, noo ko mën a tëggee rek, la muy tegtale mooy toroxlul Yàlla. Su fekkee nee nañ suñ commencé ni siin jim del ga, suñ commencé ni sa jadda mooy sujootal na Yàlla, dëpp na jëm ci suuf sujootal Yàlla. Suñ ne a sujoot mooy toroxlul Yàlla. Suñ ne al masjad mooy jë bi nga xam ni moom ngay dëpp ci kaw suuf di ko toroxloo Yàlla. Suñ ne al masjid mooy place ba nga xam ne fi ngay dëpp sa jë di fa sujjóot. Ci lañ tëggaalee jàkka. Suñ ne al misjad mooy basan bu ndaw bi nga xam ni ci ngay egg di ci julli. Suñ ne as sujjóot mooy toroxlu. Moo tax baat boobu bi Yàlla di subhanahu wa taala di wax ni ku ma bëgg a jege fan lay aw, nee na mi ngi koy aw ci sujjóot. Yàlla subhanahu wa taala nee na sujjóotal jege ma, wasjud waqtarib. Kon baat baa ngoog muy fi nga xam ne fi lañ tëggee jàkka. Kon baat ba ko Yàlla jox fuñ ko mën a laaw rek ci Yàlla lay dellu. Kon jàkka jooju il faut ñu wax lan mooy importance su jàkka ak lan mooy rôlam, soloy jàkka mooy lan, ak jàkka ban taxawaay la war a taxaw. Suñ ne jàkka nag balaa ñoo jàll, suñ ne jàkka te mooy almasjid dafa yóbbaale juma, ndax ñu bari dañoo yaakaar ni jàkka ak juma dafa am différence, mais amul différence. Dañ naan masjidul haram jàkkay Makka, te pourtant juma la en même temps. Ñu ni masjidul rasul fi madinati munawwara jàkkay yonent bi, te en même temps jumaam la. Ñu ni masjidul aqsa jàkkay Quds bu Jérusalem ca Israël, te pourtant en même temps juma la. Kon ñu dégg ni suñuy waxtaanee ci jàkka ñi nga waxtaanaale wala en même temps juma. Kon loolu mooy jàkka wala juma. Balaa ñoo jàll, suñ ko waxee ñaar yëpp la làmb. Suñ ne jàkka ci islam en même temps yóbbaale na juma. Jàkka ji nga xam ni moom la njëkk a taxawal ci àddina, bi njëkk a taxawal ci àddina, Yàlla joxoñ nañu ko ci alquran. Soo demee ci histoire nee nañ malaaka yàkk njëkk a tabax, waaye ci wàllu xeetu doomu aadama, maam aadama alayhi salaatu wasalaam moo njëkk a tabax jàkka ci kaw suuf. Ba mu demee ba jëmmi jamono maam Ibrahima ñëw fekk ko fa tabaxaat ko.
Muy jàkkay Makka, muy Kaaba ga. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci Alquran ni inna awwala baytin wudia linnaas lallazi bi Bakkata. Nee na néeg biñ ma njëkk a sampal ci kaw suuf mooy ba ngeen di fekk Makka. Nee na barkeel naa ko de, nee na roof naa ci sama yërmande, nee na nag def na ko mu yoonu njub. Képp koo xam ne respecté na ko, bàyyi ko xel, su neexee Yàlla tegu na ci njub yoon woo xam ne àjjana lay teeri. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon foofu la Yàlla di wane première jàkk bi njëkk am ci kaw suuf. Yàlla tudde ko néegam, inna awwala baytin. Yàlla nee na benn néeg laa am ci suuf mooy a jàkk. Foofu lañ ci njëkk a dégg rek mooy su fekkoon nga xam dañ la dàq ci ni la trottoiru Sénégal bu fi fanaan, soo fi fanaanee ñu rey la, soo duggee ci biir jàkk kenn du la rey, parce que génn na ci trottoir bi nga xam ni doomu aadamaa ko moom. Jàkka jooju lañ fas yéene waxtaane tey. Ñaareelu jàkk biñ tabax ginnaaw jàkkay Makka mooy jàkk ji nekk Jérusalem, Quds. Jàkka jooju moo ca tegu, ñu ngi ko tabax après 40 ans ginnaaw bi ñu tabaxee Kaaba ga. Yàlla moo yóbbeel malaaka mi ni mu wax Aadama ni na ko tabax. Ñaareelu ku ko tabaxaat mooy mam Aadama, mooy mam Ibrahim. Jàkka yi nag ñooy këru Yàlla ci kaw suuf, mooy lieu de rencontre bi nga xamee ni fa la Yàlla di jox rendez-vous ay jaamam. Yàlla subhanahu wa taala dafay may rendez-vous 5 fois par jour, mais nee na fi nga xam ne fa la leen di dalale mooy ci biir jàkka. Mu ne nag su fekkee amuleen chance su ku am doole ku leen tabaxal jàkka, mu ni kon léegi fu ngeen dajaloo fàkk ko bale ko dafay représenter jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne loolu Yàllaa ko ko may, moo ko bégalee xeetam. Fu nit nekk rek su ko fa julli fekkee mun na julli, su fa bëggee déyoog Yàlla mun na fa déyoog Yàlla. Waaye nag su ngeen amee kattanu tabax juma wala jàkka, nee na kooku di sama kër la, sama néeg la. Kon boobu tomb dinañ ci ñëw yaatalaat ko. Ñaareelu tomb bi, ndekete lieu de rencontre la, maanaam place su daje la, pénc la bu jullit ñi en même temps di daje, boo xam ne Yàlla ngi leen fay jox rendez-vous ñoom ci seen biir 5 fois par jour. 5 fois par jour waa koñ bi, Yàlla subhanahu wa taala nee na leen ni ngeen amee chance su dajeek man, déyoog man, noonu laa leen mayee chance ngeen war a daje seen biir waa koñ bi. Kooku it dinañ ko traité bu gën a yaatu incha allah. Ñetteel bi mooy jàkka mooy première école bi njëkk a samp ci islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni Yàlla yónni na ko mu war a gindi doomu aadama yi, yoon wi gën a gaaw pour ñu gindi doomu aadama mooy convaincre ko ci wàllu xelam, convaincre ci wàllu conscience. Moo tax génération bi nga xamee ni moo njëkk a génn muy al jil al islami al farid, nouvelle génération bi nga xam ne moo njëkk a génn ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci école am boobu lañ génne, te école ba jàkka jala woon. Kooku it dañ ko yaatal incha allah. Dama ne koñ bi su fekkee am na fii ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, te ñaari koy waral, benn bi miskin la mun naa dem ñaan, waaye kenn ki faqiir la mënul dem ñaan. Nga xam ne soo ko séenee ni du jeexal fekk amul dara. Pour ngeen mën a détecter Kenn ku nekk dimension bi mu toll ci wàllu pauvreté, ah, jàkka daf ciy jouer rôle. Kooku dinañ ko traité incha Allah. Jàkka en même temps parlement la, mooy assemblée jullit ñi. Koñ bu nekk am nañ seen assemblée bopp boo xam ne fi lañ war a daje, di fa diisoo, di fa waxtaan, di fa xamante, di fa nemmee ko. Jàkka la. Kon tomb yi incha Allah moom laa bëgg a traité. Su neexee Yàlla, ay borom xam-xam fi nekk ñu jox la ñu mottali. Premier rôle bi nga xam ni moom la jàkka di jouer ci côté jaam bi ak boromam mooy liñ tuddee almunaajaat. Almunaajaat mooy déeyoo. Chance la pour nit ki am chance su di déeyaaleeg Yàlla. Soo bëggee diisoo ak Yàlla, wax ko say problème, Yàlla subhanahu wa taala nee na kàbbaral nga remplir conditions yi, nga sujjoot. Nee na ba nga sujjootee yaa ngi déeyoog man. Wasjud waqtarib. Te place sujjoot ci lañ tëggee al masjid, mooy jàkk. Kon place bi nga xamee ni fa la doomu aadama gaaw a mën a taseek boromam mooy jàkk. Aleykum salaam. Ci kaw importance solo boo xam ni jàkka daf ko am, aleykum salaam la, ak rôle boo xam ni daf koy jouer, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñim àndaloon dañ ko teel a xam. Dañoo teel a xam lan mooy gëddu jàkka. Balaa ñoo xóot ci jàkka dañuy wax lan mooy gëddëm. Yonent bee ko xamoon ak ay saxaabaam. Xoolal ñoom suñ ñëwoon di dugg si ci jàkka, fa nga xam ni fa la ñuy sumi seen dàll, fa la ñuy sumi seen àddina. Duñ dugg mukk ci biir jàkka ak seen àddina. Suñuy dugg seen ci jàkka dinañ jël liñ tuddee mbëggeelu soxna teg fële, jël mbëggeelu doom teg fële, jël mbëggeelu poste teg fële, jël mbëggeelu famille teg fële, jël mbëggeelu papa teg fële, jël mbëggeelu yaay teg fële, dugg. Fañ doon sumi seen dàll fa la ñuy sumi àddina ak la ci teg. Kooku mooy xam gëddëm. Suñ duggee ñi ngi dugg ak l'intention unique, benn yéene boo xam ne ñoom ñëpp la ñuy fas ci seen xol. Soo ko xaroon benn la, mooy dañuy dugg ngir toroxlul Yàlla. Maanaam bennoo commencé na. Sooy dugg ci jàkk, li la tax a jóg mooy Yàlla woote na, moom laa wuy si. Xolu jullit boo xar fekk mi ngi dugg ci jàkka ji, loolu ngay fekk ci biir xolam. Moment boobu ñi nga fekk ci biir quatre murs yi nga xam ne moom lañ tuddee jàkka mooy nekk ci seen xol. Sallallahu alayhi wa sallam. Suñuy dugg dañuy dugg ci yéene yi amul kenn ko am chance ñu topp la ci dara, jaamu la wala fonk la wala gestu la ku dul Yàlla. La maabuda illa Allah. Seen dugg ci biir jàkka mooy la maabuda illa Allah. Fii ñuy dugg nag duñ jaamu kenn, kenn rek lañ nekk jaamam, mooy kii tax ñuy dugg, mooy Yàlla. Boobu yéene la jullit di dugg ci jàkka. Suñ duggee dañ ni dañuy joxe exemple ni ñoom benn lañ, ay rang la ñuy def, moom lañ tuddee sàppe, xadaman ala xadamin wa katafan ala katafin, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ñu rang ngir symboliser benn égalité bu am seen biir. Foofu dootuñ xoolati ni kii mooy président, kii enukatu saako la, kii pauvre la, kii richard la, kii nangam nangam la. Jullit ñi bañ nañ ko. Dañ ne waa koñ bi fii ñu dugg si nii, soo demee sa kër lu la neex yilifal, waaye fii ci biir jàkk ji ñëpp yem, benn rang la ñuy def. Loolu mooy li nga xam ni Moom la ñuy gàttandoo woote Yàlla. Suñ duggee benn xibla la ñuy nango, benn direction lañ nangoo jublu, kenn du ko mooy benn direction muy kaaba gi, pour wan Yàlla ni ko ñi ngi nii taxaw temm, bokk ndey, bokk baay, bokk koñ bi, bokk lépp, waaye nag ci sa ndigal. Loolu lay symboliser. Su ko defee suñ duggee da ngay gis ni dañuy d'accord ñoom ni kàddu gu fi jóg benn lay doon. Moment bi ñu jàng fatihatul kitab, soit chauffeur bi jàng ko yóbbaale passager yi te mooy imam, wala boog ku dugg si moom di nga def sa participation, conduire sa bopp. Lañ fay jàng moom benn la, mooy soo xasee ba kàbbar la ngay njëkk a def mooy fatihatul kitab. Yàlla ni seen jàkk ngeen xam, waaye pourtant àddina bi yëpp loolu fi tourné tey. Ñu gis ni la nga xam ne moo cay tasbihaat ba nga jàppee say om la ngay wax benn lay doon, soo siggee la ngay wax benn lay doon, commencé ko ci kàbbar bi ba ci sëlmal bi. Su ko defee kooku mu nekk rang boo xam ni amul kenn koo xam ni dina am benn ràññeeku ci benn pouvoir wala benn succès ci sa morom. Ni doomu aadama yi bokkee tur ci suñu ñëw àddina, jëlaat seen tur yi leen seen bàyyi joxoon, laxasaat ko jox leen ko ba noppi bokkaat tur dellu àllaaxira. Noonu la julli mel, ndax kuy juddu liir bi lay tudd, kuy dem néew bi lay tudd. Ñu gis ni julli Yàlla nee na ñaan la, waaye ñaan bii nag dañ ko conditionné. Ñaan la goo xam ni munoo cee dugg lu dul danga ko ubbee kàbbar, munoo cee génn lu dul danga ko fermer sëlmal ak condition yi nga xam ne moo nekk ci diggante bi. Kooku ñoo ko bokk. Loolu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ciy wane gëddëm ak pouvoir am ak opportunité am. Su ko defee kooku di lien bi nga xamee ni mooy lien entre jaam bi ak boromam, nga xam ni yii yëpp jàkk mi ngi koy jouer rek pour maanaam ràbb xolu jullit ñi. Rôle bi nga xam ni moom la jàkka jouer ci won Yàlla ni ko li nga ñu ñaan ni nañ nekk benn te buñ teqali ko, ñu ngi nii di ko dëggal guddeeg bëccëg. Ñu ngi nii suñ teqali ko ci kër ga, ñu ngi nii tey ci heure bii di tisbaar boole nañ suñ bopp. Suñ xuloo woon juboo nañ, suñ doon xastante noppi nañ, ñu ngi lay tagg yoo Yàlla. Ñaareelu point bi mooy daje bi nga xam ni moom la jullit ñi am chance di ko daje. Ban avantage Yàlla ak jàkka moo tax xamante di am ci waa quartier bi, ci ñuy jouer seen rôle moo ñuy julle ji ci jàkka ja. Yàlla ak jàkka moo tax waa koñ bi mun a dimbalante, ndax kenn ku nekk fa lay xamee aajoy moroomam. Yàlla ak jàkka mooy maye occasion ñuy mun di visitante, kenn ku nekk xamante ci jàkka ja ba su amee xew kenn ku nekk ñëw visité ko. Yàlla ak jàkka ci la xamante bi di juróo jëre maanaam ngorante, ngorante ba di jur maanaam sëyante, sëyante bi di jur mbokkoo ci wàllu askan. Nga gis ni ndekete Yàlla subhanahu wa taala bokk na ci benn sagesse boo xam ne def na ko, benn xikma ci wàllu julli jàkka. Ndekete mi ngi xir pour julli ñëpp nekk mbokk. Ndekete suñ déggalee Yàlla liñ tuddee wàllu mbokk, ndekete dina dem ba buum ba ñu mun Di ko taaw yi ba egg ci maam Aadama alayhi salaatu wasalaam. Doomu aadama fu ko nit doomu aadama xase, mboppam la xas, ndax ñoo bokk maam. Nde ku ci ni bokk maag yow maam, ne ko na lim ay maamam, mu lim say maam, ngeen uti maam Aadama ak Awa, balaa faa egg ngeen tase. Loolu nag Yàlla nee na na gën a jege. Gën a jege bi mooy su ngeen di bokkandoo jàkka dina tax ngeen xamante, su ngeen di bokkandoo jàkka dina tax ngeen miinante, su ngeen di bokkandoo jàkka dina tax ngeen di visitante, su ngeen di bokkandoo jàkka dina tax ngeen ngorowante, dina tax ngeen takkante, dina tax ngeen nekk mbokk. Te it dafay boolewaat kooku di mbokkum nasab, mbokku askan bi nga xam ne Yàlla xiir na ci, nee na lu ngeen mun garder leen ko, waaye nee na mbokk googu pourtant mbokk gu ma soxlal man Yàlla, ndax bind naa ko ni ko ku la dog ma dog la, waaye li muy am am solo eggul àllaaxira. Laa ansaaba baynahum yawmal qiyaama. Nee na askan suñ demee ba réglage des, koo ni bàyyi mun la duma sa baay, koo ni yaay duma ni duma sa yaay, waaye mbokk gay des mooy bi nga xam ne jàkka ja créé woon na ko, mooy mbokkum ngëm. Yàlla subhaanahu wa taala nee na su fekkee nga xam ne respecté nañ li nga xam ne moom la wax ci ngëm, nee na suñ demee àjjana bay war a dugg, nee na ba taxaw ci bunt bi, nee na am na loo xam ne man maa ko mooñoon ci xolu doomu aadama, man Yàlla. Ñu ngi ko tuddee al xill. Xill benn suux la bu ndaw boo benn affaire la boo xam ne Yàlla mi ngi ci mooñ soxor, mooñ ci fiir, mooñ ci iñaan, mooñ ci boñ xol, mooñ ci noonoo. Daf ko mooñ ba noppi mooñaale ko ak xolu doomu aadama. Yàlla subhaanahu wa taala nee na kenn mucc ci, même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencement bi mucc ci, mais dafa yebal malaaka yi ñu ñëw daane ko, xar dënn ba génne ko sànni, ci lañu doog a mucc. Waaye teel nañ ko ko defal, waaye kenn ku nekk am nga ko, mais loolu Yàlla nee na mi ngi koy ñu ngi koy doog a seppee su demee ba ci buntu àjjana ba war a dugg, fa lañ koy doog a seppee. Ixwanan ala sururin, mu ne wa nazana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin. Nee na loolu rek lañ li ñuy génne, mbokku piir doogay war a mën a ñëw, mais fii xill bi mi ngi ci, mbokku piir du mën ñëw. Foog nga am foo xam ne di nga ko ci coincé tuuti, foog nga am foo xam ne di nga ko ci iñaane tuuti, foog nga am foo xam ne di nga ko fi xeeb tuuti. Kon loolu mooy rôlu jàkka ci dajale doomu aadama yi, jox leen seen gëdd, jox leen seen rôle. Ñu ñëw ci troisième point bi, muy rôle bi nga xam ni moom la jàkka di jouer ci wàllu enseignement, jàng ak jàngale. Jàkka jo am war nañ góorgóorlu ba samp fa daara, su dee jamono ji ñu toll muy samp fa école. École boobu mooy jàppale ñi nga xam ni seen loxo jotu seen ginnaaw ba war a mën a yóbbu seen doom ci école privée war ko fayal, wala amuñ place ca école publique. Kon jàkka bokk na ci ay rôlam fexe ba am daara boo xam ni moom lañ fay samp. Yonent bi njëkk ci joxe exemple, jàkkaam ja mu def ko muy daara, fa la ñu corriger ñi nga xam ne seen julli baaxul, fa la daan xutba, fa la daan defi discours yi nga xam ne ci lay orienté doomu aadama yi, ci la daan wane nan la ñu préparer pour guerre bi nga xam ne mi ngi ñëw, ci la daan demander naka la ñu war a mën a indee ndimbal yi ba préparer guerre bi. Lépp loo xam ne mbirum àddina la fa la ko doon jàngale, lépp loo xam ne mbirum àllaaxira fa la ko doon jàngale. Ba tax na ña génn ca école am ñu tudd leen ay sahabat rasul, ñooy ñi nga xam ni biñ génnee ci école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo defar société bi ci wàllu jàppalante. Ñi nga xam ne dañ ne woon message yonent bi du jàll, moom saxaaba yooyu ñoo jël seen deret maanaam suuxate ko, roosee ko garabu islam, seen doom ñëw fekk leen ci wàll si leen xeex, ñu tuur seen deret ba confiance am. Yàlla subhanahu wa taala ni doy na, laa ikraha fi diin, bu kenn forceeti nag di xeexati.
Mais mucc nañ ci, ñun desewtuñ lu dul jaamu Yàlla. Mais ay xare, yaakaar naa ni su dul lu extraordinaire, yaakaar naa dootuñ ko déggati ci islam. Yàlla tëj na bunt bi ni saxaaba yi takk leen seen dëgg, ngeen tuur seen deret, islam taxaw, ñu def ko. Seen doom juddu, ñun mu ni tuur leen seen deret, ñu def ko, islam taxaw. Bi islam taxawee, Yàlla ni doy na, laa ikraha fi diin, bu kenn forcé ti kenn. Qad tabayyana rushdu minal ghayy, liñ soxla woon pour mu leer leer na, ku bañ yaa xam. Kon jàkkaangoog ak enseignement, suñ jëlee rek exemple Seydina Omar, nga xam ne moo nekk troisième xalif wala deuxième xalif après Aboubacar. Xoolal bi muy laata dugg ci école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy laata dugg ci école yonent bi, xol bi dafa wowoon, mu néeg, eggoon na ci, parce que boobu société bi mu jógee société naar la yoo xam ni fayu rek lañ xam. Kuñ ci reyal kenn fii ak 100 at dinañ fayu ci ay doomu aadama. Loolu la muy noonu moo xewoon foofu, moo nekkoon seen loi. Ku rey nit, ku rey nit, mbokk yi dinañ ko topp ba ci say sët. Fa la ko miine. Seydina Omar bi mu duggagul ci islam, duggagul ci, génnagul ci école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, eggoon na ci xol bu wow. Jël na, ñoom dañ doon ni doom bu jigéen kersa la, parce que soo amee guerre ñoom ñooy daw, ñoom la ñuy jàpp, ñoom la ñuy sonnal, te liñ lay indi rendement bëriwul. Moo tax su fekkoon dañ la annoncé ni sa jabar am na doom muy kuy jigéen, dañuy am kersa. Moo tax ñoom dañ ko doon far sax faat, rey ko benn yoon. Omar bokk na ci ñi rey seen doom, te ñoom wàdd lañ doon def, dañuy jël doom ji gas ko suul ko muy dund. Omar xolam eggoon na ci muy gas kàmbam pour ñuux ci doomam bu jigéen. Foofu la eggoon. Waaye bi mu egsee wuy si yonent bi ci ooteem, dugg ci école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem na di avancer grade ba toog ci chaise bi, nekk président de la république wala lu ëpp président de la république, parce que président de la république benn état lay yilif, te amirul muminin ay état lay yilif. Ñoo doon yilif Makka, yilif Medina, yilif Syrie, yilif Bagdad, fépp. Moo gënoon a fort président de la république. Nga xam ni armée bi mi ngi ci loxoom, njumtuwaay yëpp mi ngi ci loxoom, surga yi mi ngi ci wetam. Waaye xolam islam tàggat na ko, yonent bi liggéey na ci ba bi mu nekkee xalifa ba toog ci chaise bi, dox na gis famille boo xam ni seen papa gaañu na, yaay ji amul doole, xale yi di jooy. Bi mu vérifié gis ni dañoo amul luñ lekk, mu ne kii suma responsabilité la. Dafa delluwaat ci magasin bi nga xam ni mooy aide sociale bi nga xam ni moom la islam di teg, ñu tudde ko baytimaal. Fa la dem, moo enul boppam saaku fariñ bi ak li ko war a defar, nga xam ne moo tolloog saaku ceeb tey ak diwlin ak tey tamaateem, ñëw sëppal ko ko ngir yërëm yaay ji, ngir yërëm xale yu jigéen ñi nga xam ni moom la uuf ci koo xam ni yaa ngi doon gas sa doom bu jigéen, maanaam di ko suul. Xam nga ni changement am na. Loolu résultat boobu mi ngi jóge ci école yonent bi, te école yonent bi moo nekkoon biir jàkkaam. Kon mën nañ wax ni loolu doy na ñu jël ci exemple, del si rek ci ñun fii Sénégal tey, ni su fekkee nga xam ne yonent bi fa mu tolloon ak ñooñu moo ci biir jàkkaam la doon gérer ñi nga xam ni daan na dem moom yonent bi. Histoire nee na daan nañ dem ba ay nitam xiif, yaa ngi gis yeneen réew xiif, mu takk ndiggam seeti yeneen jullitam yoo xam ne ña ngi ca Dubai, dem fexe ba ak Arabie Saoudite uti fa loo xam ne ay aide la, ñëw ci jumaa ji di ko fa séddale, di indi ay yére ak ay lekk. Kooku histoire indi na ko. Am na benn jëmmi jamono joo xam ni égyptiens yi am na ci ñu ñàkkoon, mais Égypte lañ jógee ba Medina Ñëw yonent bi daal di consulter ñi nga xam ne ñooy julliti Medina, ñoom ñëpp ñu def liñ am, ñu ëmbal leen, ñu yóbbu lépp loo xam ni njumtuwaay la ba fa lañ jógee am sutura. Dama ne loolu moo nekkoon rôle bi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon joué ci biir jàkkaam. Nii la doon jàngale nit ñi nan lañ war a mën a jàppalante, nan lañ war a mën a xamante, nan lañ war a mën a jegeyante. Moo tax actuellement ci Sénégal damay wax ni jot na sëkk ñu liggéeye ñun tam niñ tollool, ndax muy yonent bi da doon wax naan diw demal ma place diw, demal ma place tel, diw demal ma place tew, diw demal ma place tel. Su ko defee ñuy wër di waaraate. Waaye léegi jàkka yi am nañ responsabilité ci wàllu maanaam enseigner, mooy war nañ mën a fexe ba tenir ay texte, ay dars, ay leçon ci biir jumaa ji. Moo xam 5 minute balaa ñoo julli ak 5 minute après suñ jullee, ndegam dinañ am ñu ko fa xaar. Nde suñ feebar mooy kenn talatul toog déglu. Soo ootee sabar mu fees del, soo ootee diine muy wéet lool. Waaye wax dëgg Yàlla, su fekkee Yàlla def bi def àddina bi muy ay milliards, wax ma milliards de, ci ay jour, ay fan yuy traversé, Yàlla ne la liñ ci am passé wul 100, ndegam gudd nga fa 100 at, néew na lu ko am. Mën la milliards yi jour, 100 rek a ci am, 100 du dara. Mën la moom rek laa la may nga ñëw dund si ko fi, après ma jëlaat la nga war a dundaat ay milliards yi jour. Mais kooku wax dëgg Yàlla su la nee kay déglul ma tuuti, war nga ko mën a may déglul ko tuuti. Kon war nañ mën a déglu ki nga xam ne dina def bayaan balaa ñoo julli ci heure bu jot 5 jours, 5 minutes, ñu julli ba pare ñoom naj bakkan yi déglu ko 5 minutes. Ndax gis nga naj sa bakkan, Yàlla subhanahu wa taala nee na naj boo ko naj, nee na garanti la ne am nga kër ci àjjana. Koo xam ne sa bakkan def la bif ne la jàkka ji daa tàng gaawal génn, wala sa bakkan bif la ne la da liggéey bi bëri na bu fi tardé, Yàlla nee na su fekkee najal nga ma ko tuuti, ndax li tax nga naj ko xam nga ni ragal nga ni di nga ñëw ëllëg ma laaj la say fee, tax nga naj ko tuuti. Yàlla subhanahu wa taala nee na kooku sa kër àjjana la. Nee na wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi, ku ragal ni bis dina ñëw ñu sang ko sang ko suul ko, ñaari malaaka ñëw seq, fas yéene ko yóbbu ci kanamu boromam, fas yéene ko yóbbu ci kanamu boromam. Loola la ragal tax mu tere bakkan loo xam ne mu ngi ko ci doon xëcc. Yàlla nee na kenn mënu laa tere dugg àjjana. Xoolal, wa amma man xaafa maqaama rabbihi, ku ragal taxawaayam ca Yàlla, wa naha nafsa anil hawa, tax mu tere bakkanam lu mu ko doon laaj ci wàllu bànneex, fa innal jannata hiya al mawa, nee nag àjjanaay këram. Kon maa ngi ñaan su fekkee nga xam ni loolu mën na am ba ilimaan bi di ko def, nañ naj bakkan yi déglu. Toll nañ ci jamono joo xam ne ñi nga xam ne ñoo seq jàkka ji ci wàllu commission, ci wàllu imam, ci wàllu ay maamum, war nañ mën a améliorer affaire bi, fexe ba di ut seen tableau di jàngal ñi nga xam ne soxla nañ jàng, ut lu ñuy mën a enregistrer, moo xam ay portable li ma tiim, moo xam ordinateur la li ma tiim, moo xam ay rajo la, moo xam ay clé la. Ni journaliste yi amee fulla yi daw ba Allemagne jëndi fa lu ñuy enregistré ngir jël xibaaru doomu aadama yi, war nga mën a am sa fulla uti loo enregistré ngir jël information Yàlla subhanahu wa taala. Amma yatasaaluna an naba il azim, an naba information, Yàlla am na information boppam, indi na ay journalam teg, journal boo xam ñu ngi ko tuddee alquran, am na beneen journal bu ndaw boo xam ñu ngi ko tuddee sunna. Waay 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 waay, soo nangoo lire 100 journal par jour, war ngaa mën a jiima lire benn journalu Yàlla par jour. War nañ mën a ko jël enregistré li nga xam ne mooy Xam-xam yi nga xam ne moom la Yàlla soxla mu egg ci doomu aadama yi, ñu am ko ci moyen bu nekk. Su ko defee doomu aadama yi ñoom la nekk seen charge, kenn ku nekk outil sa portable dem enregistré ji. Mais dañ koy xaar ci iman, di ko xaar ci maamoom, di ko xaar ci sëñ bi, di ko xaar ci xalifa bi. Déedéet. Waaye suñ demee ba bañ, yow jàppale leen, yow imam bi, utal lu mën a enregistré, nga enregistré, nga jox leen ko. Egg nañ foo xam ni war nañ mën a enregistré li nga xam ne moom la ñuy joxe ci ay maalumaat. Tomb boobu dafa mel ni pour man jeex na, ma duggaat ci beneen tomb bi, wala boog juróomi tomb yi ma limoon jeex na. Kon su fekkee maa ngi jiima résumé lenn lu aju ci yooyu point, dañuy gis ni ñiñ tuddee commission bi yor jàkka ji, te commission boobu mooy waa koñ bi. Foofu amul jàng naa wala jànguma, kenn ku nekk am na rôle boo xam ne war nga ko mën a jouer ci jàkka ji, mais engagé nga jouer ko, bokk ci commission bi. Islam commission la gëm, c'est-à-dire liggéeyu mbooloo. Su ko defee kon suñ doon résumé, dinañ ni kon jàkka war na mën a jàngal waa koñ bi ba réer far ñi seen loxo jotul seen ginnaaw pour jàngi, war nañ mën a ñëw ci jàkka ji ba jàng fi. Jàkka ji commission bi war nañ góorgóorlu bam am loo xam ni moom la ñuy bourser, maanaam way néew doole yi ci koñ bi, loo xam ni bourse boo xam ne dañ koy jàppale doomu jirim yi ci koñ bi te seen bàyyi dee, doomu pauvre yi ci koñ bi te amuñ luñ jënde fourniture. Maanaam responsable bokk na ci rôle jàkka, war na mën a jouer ci wàllu aide sociale am ba bourse ñooñu, ba am donte fukki xale la ci koñ bi ñu bourse leen. Kooku rôle jàkka la, ñu bàyyi ci xel. Dama ne solo ni ñu waxe, war nañ mën a ubbi, bokk na ci rôle jàkka ñu ubbi ay atelier yu ndaw yoo xam ne yu manuel la, fexe yu ndaw yoo xam ni lu demee ni ki ay ràbb mbaxana, lu demee ni ki ñaw, lu demee ni ki mësunu wol, loo xam ni gis nañ ni keesu jàkka ji su fekkee mobilisé na nit ñi dina am benn fond. Jàkka ji war naa mën a bàyyi xel ban science lay tëral ba indi loo xam ni lompoñ bi nga xam ni silmaxa la di yalwaan wala lafeñ la di yalwaan, waa koñ bi war nañ mën a taxaw ba utal leen benn projet bu ndaw boo xam ni mi ngi commencé ci jàkka ji bañ koo xeeb. Ci rôle jàkka la bokk, joué nañ ko joué wuñ ko ci la bokk, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan def. Am na Rufaydatul Ansariya, Rufaydatul Ansariya benn jigéen la bu nekkoon Medina, sage femme la woon, mais bi yonent bi commencé di jàngale bay wane lan mooy rôle jàkka ci wàllu social, ci wàllu économie, ci wàllu politique, mais dafa proposé yonent bi ne ko est-ce que doo ma may ma ubbi poste de santé boo xam ne c'est public, boo xam ne ñu mun ci feju, ma samp ko ci buntu jumaa ji, jàkkay yonent bi ci Medina. Yonent bi jox ko ci ndigal. Ci buntu jàkka yonent bi fa la hôpital bi nekkoon, moo nekkoon hôpital boo xam ne c'est public. Ñi doon gaañu ca guerre ba am na ci ñoo xam ne foofu lañ leen doon soigner si, fa lañ leen doon faje si. Ndegam moment boobu lañ ko mun massa tey war nañ mën a xalaat loolu. Niñ koy xalaatee fii mooy fexe ba négocier ak médecin yi fi nekk, ubbi hôpital boo xam ne suñ jullee gee ba noppi ci lay ubbi ba 11h30 ñu tëj. Su fekkee ticket yaa ngi koy jënd 500 francs, ñu jaayee ticket 100 francs. Ñi nga xam ne ñoo fi faj si, ñu xool symbole boo xam ne ñoom duñ ko xeeb, ñu may leen ko. Def politique, ñi nga xam ni ñoo yor garab yi ñu dem ci ñoom, loxo yi weesanto mun na nekk. Nga xam ni góomu waa koñ bi fii lañ koy faje si, jongo xale yi fii lañ koy defee si, sibbiru yi fii la ñuy jëlee si garab gi, pikiir yi nga xam ne bis bu nekk nit pikiiru fii lañ koy defee.
Ñu seet ñi nga xam ne amuñ doole ñu baal leen ko, ñi am doole ñu laaj leen benn symbole. Dama ne ci rôle lu jàkka la yokk bokk, parce que yonent bi maanaam permettre na pour ñu samp benn hôpital ci buntu jàkkaam. Su ko defee loolu di nekk loo xam ni lu ndaw la pour rek loo xam dinaa ko joxoñ ci ni ndekete jàkka, su fekkee nga xam ni waa jàkka ja ak julli ña ca koñ ba joué nañ seen rôle, dëkk bi naqari na duñ ko dégg, président liggéeyul duñ ko dégg, ministre bi liggéeyul duñ ko dégg, parce que duñ ko soxla. Ndax président benn loxo la, mais ñoom fukki loxo lañ. Président daf leen sori, ay dëkkandoom dañ koo jege, pourquoi pas? Ba ci as mbitig boo ubbi bitigu mbagg muy taabal ba mu nekk bitig, ñu koy financé yi di fay ki nga xam ne moo koy jaay, yoon la, bunt la, dina mujj a nekk macha allah cantine, dina mujj a nekk ñu bokk ca cantine ya ca marché ba, ñu ne cantine bii day jàkkee diw ak moom, c'est possible. Kon loolu moo aju woon ci juróom yi nga xam ni tënkoon naa ko, nga xam ni jàkk fa lay taxawee. Ñu ñëw nag ci manzilatu bina il masjid fil islam, tabax jàkka ban position la am ci islam. Ne ko maam Ousseynou defe, ne ko suñu xarit Pape Ousmane defe, liñ def est-ce que ñoom bañ koy def liñ ñuy bëgg a wax xamoon nañ ko wala xamuñ ko woon? Su fekkee xamoon nañ ko alhamdulilah, su fekkee xamuñ ko woon ndekete Yàlla subhanahu wa taala daf lay def loo ba noppi wax la lan mooy intérêt. Képp koo xam ni yëkkati na tabax na jàkka, dina am kër gu mel noonu ci àjjana. Képp ku tabax jàkka dina am kër gu mel ni jàkka ja ca àjjana. Kon ñii tabax jàkka ñëpp seen yaakaar ubbeeku. Su ko defee maasu as njaay gi ni ah Yàlla kat moom mooy maye, te may na maam Ousmane mu am doole tabax, ma na maam Ousseynou mu am lu mu tabaxi, man nag amul ma tabaxi. Foofu moo tax yonent bi dafay gàttandul xeetam di leen noppal ci xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni dafa am luñ tuddee keñaan, am luñ tuddee ñeetaan. Nee na keñaan musiba la, safara lay dugal borom. Ñeetaan xéewal la, àjjana lay dugal borom. Ñu ne ko yonent bi la bëgg a wax? Mu ne keñaan soo taalee mat di xam na safara sa di lekke matt ma ba mu def dóom, keñaan gu nekk ci xolu doomu aadama noonu lay lekkee yiwam ba mu jeex. Doomu aadama dina ñu ne jullit bi mu ne ah, liggéey bi mu ne ah, ba yemal xiyam ñu tàll loxoom, ñu teg ci loxoom dóom, benn yiw dootu ko amati parce que keñaan nga lekk na yiw wa. Yal nañ ci Yàlla musal. Mu ne ñeetaan nag nee na yiw la, mooy nga gis koo xam ni Yàlla may na ko alal mu ciy jaamu Yàlla, nga gis ko ni ko ay waay su ma Yàlla mayoon lu em ni li may diw ba ma def li mu def, xëy kon dinaa sant Yàlla. Loolu mooy ñeetaan. Yonent bi nee na loolu dara nekku ci, laa xibtata illa fi isnayn, ci ñi nga xam ne jàng nañ ko. Kon maam Ousseynou mu tabax jàkka dig nañ ko ci àjjana, te lu am lay doon, dinañ indi preuve bi balaa ñoo pare. Maam Ousmane wuutuwaat na maam Ousseynou tabax jàkka, dina am kër ci àjjana. Ndax li tax ñu ne dañ ko am mooy ki ko wax dafa rus a wax ci bànneexu bakkanam, mooy yonent bi. Yonent bi Yàlla moo ko setal, nee na laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Nee na moom rus naa wax lu dul lu nekkul ci moom. Nee na te sax moom du wax lu dul li nga xam ne moom laa ko xamal man. Te moom moo ni ku tabax jàkka nee na tabax nga sa kër ci àjjana. Nañ indi léegi preuve. Su ko defee kon fi ma tolloon mooy maam Ousseynou tabax na jàkka parce que am na ko, Pa Ousmane tabax na jàkka parce que am na ko, waaye Gora Faye tabaxul jàkka parce que amu ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko am nga chance am li ñoom ñaar ñi am mun ko am. Mu njëkk indi bu njëkk bi, yonent bi def ni Seydina Ousmane nga xam ne mooy troisième xalif sa nee na su fekkee heure bi jot na rek incha allah ñu signalé ma incha allah. Ousmane ibn Affan mooy waaw après mooy troisième xalif. Moom ci boppam ku yonent bi nawoon jikkoom la, ku yonent bi nawoon jikkoom la, ndax daf ko rusoon. Toog na am tuuti ci cëram ci tànkam fuy feeñ, Omar ñëw faale woo ko, Abubakar ñëw faale woo ko, Ousmane ñëw rek mu gaawantu daal di koy defaraat. Mu ne ko bu ñu jaaxal yow ñi njëkk a ñëw defar woo, mu ne waaw parce que ku Yàlla rus, yonent bi rus ko, malaaka yi rus ko, doo ko rus, dama koy rus. Fo ku nawoon jikkoom la parce que may na ko doomam mu sëy ak moom ba Yàlla jël bakkanu jigéen ji. Yonent bi ekkitiwaat beneen doomam mayaat ko, muy sëy ak moom ba Yàlla jëlaat bakkanu ku jigéen ka. Yonent bi dese si doom bu jigéen, mu ne ko su ma desee woon ñetteel jox la ko. Sénégalais yi war a dégg loolu. Su fekkoon sénégalais la dootul amati jabar, dañ naan dafa gaaf, daa ay gaaf. Waaye yonent bi def ne ko su ma amaatoo ñett su neex Yàlla nga am ci, waaye nag jeex nañ. Ousmane moomu moo wax bi hadis, nee na moom moo dégg ci noppam yonent bi ni man bana lillahi masjidan fi dunya bana laahu lahu baytan mislahu fil janna. Képp koo xam ne tabaxal na Yàlla jàkka ci kaw suuf, Yàlla dina ko tabaxal bu ni mel ci àjjana. Ousmane, yàlla na la Yàlla nangul, yàlla na Yàlla nangul maam Ousseynou, yàlla na Yàlla nangul képp koo xam ni mos naa tabax jàkka. Ñu ñëw ci ñaareel bi, ki nga xam ne bëgg na tabax mais amul lu mu tabaxee. Képp koo xam ne bi ñuy tabax jàkka ji nga yëg ko, ñëw nga participer, ekkati mul joxe, wala nga ekkati ndox joxe, wala nga ekkati añ joxe, wala nga fàkk, loo ca def lum tuuti tuuti tuuti, lum tuuti tuuti, di nga am àjjana, di nga am kër ci àjjana. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu ngi ko jëlee ci xadis boo xam ni ku ñu wax Amash al moo ko génne, jële ko ci ku ñuy wax Ibrahim Atamimi, Ibrahim jële ko ci baayam, baayam jële ko ci Abu kii al-Xafaari, ah waaw, Zarr al-Xafaari, Abu Zarrin wala Abu Zarr al-Xafaari, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñoo ko wax, ñu ni yonent bi nee na, jërëjëf jërëjëf, man bana lillahi masjidan, déglu leen bu baax wax ci, man bana lillahi masjidan, ku tabaxal Yàlla jàkka ci kaw suuf, walaw ka mafxasi xataatin, donte lam tabax dafa tolloog fàkkinu piccam pirentaan, bana laahu lahu baytan fil janna, Yàlla dina ko defaral kër ci àjjana. Piccam pirentaan picc bu tuuti la boo xam ne tuuti la tane ramatu, balaa tëdd dafay fàkk fi mu tëdd noonu daal di fay waaf. Yonent bi nee na lu toll ni fàkk boobu soo ko participer ci tabax bu ñuy tabax jàkka, nee na Yàlla subhanahu wa taala dina repêcher sa jëf jooju ba mu tolloog niveau ña tabax jàkka, mu utal la kër ci àjjana. Ñaata participer ci jàkka ji? Mafxas xataat, fàkku piccam printemps. Moo tax bi ñëpp ñee Pa Ousmane, waaye seen xel dal na Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku participer ci jàkka lu toll ni fàkk bu piccam pirentaan fàkk toog fa am nga kër. Kon yaakaar naa ne ñi fi amul kër bëriwul. Yal nañu ci Yàlla dëggalal bi jaahi seydi xayril bariya. Su ko defee kon loolu mooy gëdd bi nga xam ni moom la tabax jàkka em, waaye loolu mooy gëdd ci participer ci jàkka ji ñuy tabaxal Yàlla, ci joxe fa ndox wala joxe fa mbiskit wala joxe fa añ wala ekkati fa muul. Waaye ki nga xam ni ba ñu tabax jàkka ja fekke wu ko wala fekke na ko, Yàlla subhanahu wa taala nee na beneen chance a ngi, joxe naa ndigal ci ñeent yi lu ci waay mun na ma ko defal, nañ ma ekkatil sama jàkka ji. Ekkati boobu nag dafa am sens propre ak sens figuré. Sens propre bi mooy ekkati bi ci tabax ko, na nga indi sama ak muul ak maçon mu tabaxal la ko. Sens figuré bi mooy suñ ko tabaxee ba noppi na nga fa dugg di julli, di sikar, di sàbbal Yàlla. Loolu ñaar yooyu Yàllaa ko recommandé doomu aadama yi, ñu nañ ko ci jàppale, nañ ko tabaxal jàkka, waaye suñ ko tabaxee nañ ko ko dundalal. Loolu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci source Nuur page 354 ci verset 26, 27, 28. Yàlla subhanahu wa taala ni fii buyutin azina allahu an turfa wa yuzkar fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Nee na joxe naa ndigal ci ñi ma tuddee sama kër ci kaw àddina te mooy ay jàkka, nañ ma ko ekkatil ci tabax, waaye nañ ma ko ekkatil ci julli, ci dundalal ma ko. Yàlla subhanahu wa taala ni nag ki may defal loolu nag am na ay conditions yu war a remplir, te Yàlla ci boppam moo ko limal boppam. Mu ne ñi nga xam ne volontaire nañ ba def ko ni ma ko bëggee, nañ fekk ci ñoom yii. Bu njëkk bi mooy ngëm, gëm Yàlla. Ñu gëm Yàlla la ñuy doon. Gis nga yëngu ci mbirum Yàlla, ku gëmul Yàlla mënu koo def, wala su fekkee def na ko du ci yàgg. Ma kaana lillahi daama wa tasal wa ma kaana li xayrillahi inqata wa infasal. Ku réerandoo jóg di nga jóg, waaye su pënd bay buuri ñu tuuti des fa, ñooña la Yàlla soxla. Yàlla subhanahu wa taala nee na foog mu nekk koo xam ne ku gëm la. Ku gëmul nee na mënu dégg ndigalam, mënu ko wuyu, te ndigal la. Nee na foog mu gëm ni àllaaxiraa ngi ñëw. Yàlla nee na ki nga xam ne moom laa yaakaar ba tax ma digal ko lii, nee na su fekkee taxaw na ci rek, soo vérifié xolam da ngay gis ni gëm na àllaaxira, parce que àddina kese taxu ñu def ko, parce que néew na lu sa succès di feeñ ci loo xam ne da nga ko def te Yàlla tax, néew na, ndax toujours affaire Yàlla secret la. Mu ne nag kon deuxième condition bi mooy di ngeen fekk ci moom mu gëm Yàlla, waaye mu gëm ne àllaaxira dina ñëw, Yàlla laaj ko. Su ko defee Yàlla nee na suy liggéey dina bàyyi xel ni safara tàng na, te su sàgganee dugg ca, te ragal na taxawaayu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala nee na loolu di ko fekk ca xolam muy def pour su ëllëgee Yàlla yërëm ko dugal ko àjjana. Mu ni ñooñ nag ñooy ñoo xam ne man xam naa ni su asaka jotee lu situation bi métti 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 dinañ ko génne. Yàlla ni ñooñ ñi nga xam ni su julli jotee lu naaj tàng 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 dinañ ko xuus, lu lëndëm xuus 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 dinañ ko xuus. Yàlla subhanahu wa taala ni mooy ñi nga xam ne duñ dugg mukk ci biir jàkka di fa wax leneen loo xam ne du tudd ma man ak fàttaliku ma. Mooy ñi nga xam ne suñuy julli sàbbal Ngay dégg ci seen làmmiñ ya ak ci seen dënn ya. Nee na li nga xam ne moo waral loolu yépp, nee na commerce boo xam ne dañ koy commerce, te commerce suñ ko waxee mooy business, ndax islam dafa gis ni mataaw xayaati dunya, nee na àddina yëpp marchandise la. Ndaw si nga takki da nga koy jënd, li nga lekk da nga koy jënd, ventilateur bi la ëpp da nga koy jënd. Dund doomu aadama c'est commercial. Loolu nag suñ koy résumé dañ koy indi ci baatu business. Yàlla subhanahu wa taala nee na business nee na du leen occupé mukk ba tax ñu dégg Yàlla oote duñ uyu, ñu dégg Yàlla laajte duñ joxe. Yii ma doon wax soo ko vérifié ci aay bi ma wax léegi, lii moo ci topp. Yàlla subhanahu wa taala nee na rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaama salaa wa itaa zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar liyajziyahumullahu ba aay ba jeex. Yàlla nee na ñii ay gaay lañ yoo xam ne rijaal, ay gaay lañ yoo xam ne laa tulhihim du leen mos a occupé tijaaratun business wala bay'un wala jënd joxe ñu war laa rendre service wala nga rendre service ñu war laa jox xaalis, loolu mooy business. Yàlla nee na ñaar yooyu du mos a occupé kooku ba tax ñu ñàkk taxaw julli, ba tax ñu ñàkk joxe azaka, ba tax ndax li leen poussé, li leen may force mooy dafa am bis boo xam ni xol ya dañuy tiit ba bëgg a faq dënd bi génn, ndax liñ jàkkaarloo ci wàllu tiit, bët ja xool ba yàgg ñu bëgg a gumba ngir liñ gis daf leen yéem. Nee na bis boobu leen ragal moo leen poussé ñuy def lii. Donc kon islaam a ngoog. Kon ñuy waaj a jeexal, ñu wax ne rek doy na vraiment pour doy na encouragement boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy encouragé jullit ñi. Ndax li tax ma tudde ko encouragement mooy Yàlla dafa ko indil benn verset boo xam ne nee na ko ndegam am na, ndegam mas ngaa def lu ñaaw jégal naa la ko, waaye garantil naa la ba ba ngay dugg bàmmeel loo fi def ci lu ñaaw kenn du ko noté. Koo koy wax dëgg Yàlla lu mu def ci lu rafet, koo koy xanaa nit ñee tax rek ak mbaaxam, waaye teewul moom nee na dafa bëgg kër ca àjjana, tax mu tabax jàkka ca Madina, mobiliser ci saxaaba yi. Non seulement moo nekkoon koo xam ne kenn du wax ni président continent la, mais président monde bi la, amul fenn fooy dem te fekk fa jullit ci àddina bi. Te pourtant mooy leader bi nga xam ni, leadership bi nga xam ni moom la Yàlla tegoon loolu. Message am mooy continuer ba léegi, mais ànd ak garaatam boobu yépp Yàlla dik ko maqaman mahmudan, ànd ak loolu yépp ba ñu tabax jàkkaam ja daf doon jóg di joxe ay ndox sallallahu alayhi wa sallam, ngir wane ne dañoo war a yëngatu, wane ni Yàlla su soxlaa grade amatul, Yàlla su soxlaa poste amatul, Yàlla su soxlaa pouvoir amatul. Dama ne yonent bi dafay daw di dukki dukki ba benn saxaaba mu tutu koo muñ, mu ne la in qaatna wa nabiyu yamalu zaaka idan lal amalu mudallalu, la in qaatna wa nabiyu yamalu zaaka idan lal amalu mudallalu, la in qaatna wa nabiyu yamalu zaaka idan lal amalu mudallalu. Mu ne wallahi gisuma mbaaw koo xam ni ñi ngi tabax jàkk ji ngay dem ci kër di noppal te yonent bi nekk fii di dukki dukki, wallahi gisuma ni sa liggéey li nga doon liggéey war nga ci amati yaakaar ëllëg. Pour confirmer nit ñi participation boo xam ne yonent bi da ko doon participer ci bi ñuy tabax jàkkaam. Ba ñuy tabax jàkka ja, ba ñuy tabax jàkka ja, saxaaba yi ku ci gën a njaxlaf sa morom nga ne déet. Seydina Ali ibn Abi Talib dem na ba Loxo ba tëccu muy nàcc, mu xool ko ree di wax ak moom kuy wax ak nit, comme kuy wax ak nit, naan ko li la tax a nàcc xanaa yëgoo ko, da nga nekk ci yoonu Yàlla, yaakaar nga ne nàcc booy nàcc mën na maa empêcher man ba tax li ma doon def mu wàññeeku, juum nga. Baaraam bi lay waxal de, naan ko maa anti illa usbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiiti, ma anti illa usbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiiti, ma anti illa usbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiiti. Ne ko doo tus, baaraam kese nga, baaraam buy nàcc nga, xanaa yëgoon ni ci yoon na Yàlla nga nàcce. Su dee nàcc rek nga bëgg a jël comme preuve, na nga xam ne see ba nga toog noppi te xam ne du am. Donc kon mbokki jullit yi, egsi nañ ci baat bu mujj bi, ñu wax ne sant Yàlla,
Eeyi, Allah newni en min mbaɗi ɗum, machallah.
jàkka ji Papa Ousseynou tabax na ko, jamono avancé mu laajaat leneen, Pa Ousmane ñëw na tabaxaat ko,
Mbimi hanki ko bonna Allah newni.
Ànd ceeg ay waa kër Pa Ousseynou.
So jooni min ngoni juma o ha min gayni kamilaji min ngoni kadi 1 heure o yoni.
Jàkka ji formé nañ commission boo xam ne ñoo ko taxaw Di ci liggéey.
Si aɗa nana boom radio.
Ay imaam a ngi fi, ay maamam a ngi fi, ay bilaal a ngi fi, ay jullit a ngi fi.
Amin.
Kon baat bi nga xam ne moom lay terminer mooy baat boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci Alquranul Karim, suratu Tawba, page 189, verset 18.
Amin.
Yàlla subhanahu wa taala di wane ne ki nga xam ni moom la chargé pour mu dundal jàkka ji ginnaaw bi nga xam ne lépp mat na, nee na suñ tabaxee ba mat,
Amin. Inchallah.
Chargé nañ ñoo xam ne ñoo war a dundal jàkka ji.
Kala ko neɗɗo
Ñooñ nag conditionné na leen, nee na foog mu nekk jullit boo xam ne dafay gëm Yàlla ci xolam.
Eeyi, ɗum noon, inchallah.
Waaye du ci am, ndax gëm Yàlla mën na nekk ni waaye ci biir intérêt lal fa mu ne, waaye dafay gëm àllaaxira ba tax na lépp loo xam ni mbirum exploitation la bu war a aju ci kii, dafay xalaat ne àllaaxira dinañ ko laaj. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn menace bu mu def, nee na laa yazulu qadama abdin yawmal qiyama xatta yusala an arba'in. Nee na doomu aadama su ne cëpp ci bàmmeel ba malaaka yi ñëw ba ekkati ko ba war koo seq yóbbu ko, balaa def benn pas am na ñeenti question yu ñu koy questionné. Nañ ne ko dund nga ba dellusiwaat, sa dund ga nag ñu ngi lay déglu, ndax àllaaxira amul limite. Yàlla subhaanahu wa taala nee na benn fan ba toll nag 1000 at ci ñun. Moo tax bul xam ñoom, bul yéemu suñ nee la dinañ ko laaj dund gi mu nekk fa di répété. Gis nga ba mu ne ba majeure ba bi muy dugg ci biir bàmmeel bi, mboolem loo xam ne dundoon na ko dina ko wax malaaka yi, te fekk boobu malaaka yi ñoo ko gën a xam. Ndax malaaka yi Yàlla dafa tàggat ñaari malaaka yoo xam ni ba àddina sosoo lañ commencé liggéey, ba àddinay jeex ci la ñuy wàcc liggéey. Benn bi ñu ngi koy tuddee raqib, benn bi ñu ngi koy tuddee atid. Ñu ngi ci say mbagg. Lu rafet lépp ki bind na ko, lu ñaaw lépp ki bind na ko. Biñ paree ñu def ko ci maanaam livre dem teg. Balaa ñu laa ubbiloo livre bi nag, malaaka yi dañ ne la na nga dicté malaaka yi nga xam ñu ngi lay laaj sa dund bi fi nga ko passé. Nañ ko laaj ne ko jamono jeunesse dafa am solo, ndax jamono joo xam ne da nga am pouvoir, am kattan, am xaalis toll ci. Comme ni ma ko waxee woon ci seen conférence bu le passé, jeune, état de la jeunesse bi ko Yàlla di wane ci Alquran daf ni quwwatun bayna da'fayn, c'est la force entre deux faiblesses. Faiblesse ko jiitu ba nga majeur, waaye peu de temps après faiblesse koy jiitu bañ dugal biir bàmmeel. C'est la force entre deux faiblesses. Moment boobu nag ci la nit ki saaga, ci lay sànni, ci lay ñàkk waajur, ci lay yëpp. Moment boobu gravité am tax na malaaka yi dinañ la ko laaj loo noo ko passé. Ñi def catastrophe yépp moment boobu lañ koy def.
Nañ ko laaj sa alal ji nga xam ne moom nga doon jaay, noo ko amee. Ñoom amuñ lu ñuy yàkkamti. Mboolem dërëm boo xam ne mos nga ko am fii ci àddina, di nga ko lim keroog, di nga lim loolem moo xam ne moom amoon ko ba mu jeex. Malaka ni foo ko def, nga commencé ni dërëm bi mos naa dugg baal, mos naa dugg jàkk, mos naa def lii, mos naa def lii, ba mu jeex tak. Maanaam loolu dafa nekk loo xam ni nit ki war na ko bàyyi xel ni mi ngi koy xaar. Moo tax kon bàyyi xel àllaaxira kooku c'est forcé, mooy deuxième condition bi nga xam ne moom la Yàlla tëral ci ki war a dundal jàkka ji. Yenn caractère la yor. Julli dafa war a am caractéristique gu boppam. Gis nga, foog mu nekk koo xam ni suñ noddee mu ñëw teew, koo xam ni nanguwoo julli ci jàkka ji te amoo benn gànt, sa njulli des na, am nga ko demee des na. Yàlla nee na foog nga nekk ñi nga xam ne ñi participer ci julli si ci jàkka ji danga ciy bokk. Su boobaa la lay compter ci kuy dundal jàkka ji. Mais su la jàkka ji dul gis, mais dundaloo jàkka ji. Yàlla nee na su jamono génne asaka jotee, foog nga génne ci li nga am jox ko pauvre yi, ñi nga xam ne amuñ te ay miskin war nañ ci gis seen wàll. Te kooku war na ñëw ba ci jàkka ji ñu seet ñi nga xam ne ñoom lañ miin, parce que ki ngay joxe jàkka mooy ki nga miin, ki nga miin mooy ki ngay taseel juróom yoon par jour. Kon Yàlla nee na feeg génne asaka bi encore yaa ngi ciy nay bokkoo. Su ko defee kon xëy na loolu ñu ngi wan ni waxtu wi daanaka jeex na. Loolu Yàlla nga ko wax ci verset bi may waaj a wax: innama ya'muru masajidallahi man amana billahi. Kiy dundal jàkka mooy ku gëm Yàlla, wal yawmil axir, day nekk koo xam ni day gëm alaxira, wa iqaama salaa, day nekk koo xam ni day julli si ci jàkka, wa ita zaka, day nekk koo xam ni day génne asaka su fekkee nga xam ni asakam mat na pour mu génne asaka. Walam yaxsha illa Allah, Yàlla nee na te soo ko xoolee amul kenn ku muy Yàlla, su Yàlla taxawee amul keneen ku muy ragal. Oh, bal leen ma, su Yàlla taxawee amatul keneen koo xam ne moom lay ragal. Ragal jabaram du ko teree dem jàkk, ragal naaj wu tàng du ko teree dem jàkk, ragal postam du ko teree dem jàkk, ragal tàngaay bi du ko teree dem jàkk. Walam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Nee na Yàlla nee na ca dëgg-dëgg ñi condition yii ci lay compter ni koo xam ni moom mooy dundal sama jàkk, te ko su fekkee remplir na yooyu amul werante ni naa ko teg ci yoonu njub, te yoonu su ko wàccul àjjana la. Ngeen bal ma ak, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.